Bëggoon nga bàyyi ma sëy ak Muhammad, bëgg naa ko te xale bu baax la te bëgg naa ko. Mu ne ko du mayoon naa la ko démb. Góor ga màndi na. Mu ne ko aha, waxal mu wér kët. Mu ne ko waaye mayoon naa la ko kay. Ah, bëgg ko cee sonal ndaw si ne ko déet, daayut nii kay bind.
Sa bopp.
Yal na xam ci boppam.
Yal na nga xam ci sa bopp.
Ne wërsëg wi la Yàlla hubbil.
Ne wërsëg wi la Yàlla hubbil ren.
Hubbilu la ko woon.
Daawul la ko hubbil daaw.
Yal na Yàlla def loolu.
Yal na Yàlla defal ñu loolu.
Yal na Yàlla def loolu.
Yal na Yàlla defal ñu loolu.
Bu ñu ko hubbilee.
Te bu ñu ko hubbilee.
Yal nañ ko soppandiko ci lu neex Yàlla.
Yal nañ ko soppandiku lépp ci lu neex Yàlla ak ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam.
Ci daraja yonent.
Ci darajaay yonent bi. Xoo nañ la sax de. Feddali leen ñaan rek, feddali leen ñaan rek. Naagu. Bu leen naagu mel ni ku pare. Di nañuy muslu Yàlla saytaane fuñ toll. Ndax
noon la boo xam ne nëbbuwut.
Noon la boo xam ne nëbbuwut de.
Te nee na yàqal ñu rek ko tax a jóg.
Te moom dara taxu koo jóg lu may yàqal ñu.
Te Yàlla ku mu musal ci moom nag.
Te Yàlla nag ku musal ci moom da nga mucc.
Nañuy làqu Yàlla waxtu wu nekk.
Nañuy làqu ci Yàlla waxtu wu nekk.
Ki nga xam ne nag.
Ki nga xam ne nag.
Foo tooñee.
Foo tooñee.
Moom ngay làqu ji.
Boo jógee moom ngay làqu.
Fuñ la tooñee.
Fuñ la tooñee.
Moom ngay làqu.
Moom ngay làqu ji.
Fexeel ba.
Fexeel ba.
Boo fa demee duñ la dàq.
Boo fa demee duñ la dàq.
Loolu lépp képp kuy def noonu ci diggante ak Yàlla.
Mu ne loolu daal képp ku koy doxal ci sa diggante ak Yàlla.
Yàlla mën na laa suturaal.
Yàlla mën na laa suturaal. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu mbooleem taalibe yi.
Xaafila bi nga àndal.
Maa ngi nuyu xaafila bii nga àndat. Sëriñ bi, ñi ngi sant cant goo xam ne xamul ab xab.
Li ñuy jëkk a sante nag mooy ñaanal la Yàlla.
Li ñuy jëkk a sante nag mooy ñaanal la Yàlla.
Ñu ñaan ci Yàlla, Yàlla sotti.
Ñi ngi ñaan ci mbit ci.
رب إني بآل بدر وآل فلتطيل الزيارة لك المهالي. ثم من بعد الغزاة بالمريس قد دعوا للهلال. فالصبا المصطفى جويرية به سبي فالقوم أعتقوا في الهالي. إذا الأمان إلى خلق الله أبدا ما بجنود الوري وسلطان. إذا الأمان إلى خلق الله في حديبية جموع قريش منعوا البيت أكرم الإنسان. إذا الأمان إلى خلق بيانوا لصابوا قد قتال كلهم تم دون قتال. إذا الأمان إلى خلق